Dogal ba wadd na ci mbirum Barthélémy Dias. Xam ngeen ne Barthélémy Dias, bi ko préfet bindee ngir xamal ko ne nekkatoo maire bu Dakar, Barthélémy Dias amoon na 10 fan ngir bind justice, daal di contesté dogal boobu nga xam ne préfet jël na ko. Boo ko defee, justice bu ko joxee dëgg, mu daal di dellu nekk maire bu Dakar. Bu ko justice joxul dëgg nag, mu daal di fay jóge ba faaw, dootul nekkati maire bu Dakar. Loolu nag ci la justice àddu démb ci le 31 décembre bi, daal di xamal Barthélémy Dias ne ko préfet li mu wax mooy li am, mënatoo wéy di nekk maire bu Dakar. Kon mënees naa wax ne Barthélémy Dias définitivement, maanaam fii ba faaw, Barthélémy Dias dootul nekkati maire bu Dakar. Ngir mu nekkati maire bu Dakar, faaw dafay demaat ci ay élection, gañewaat maire bi. Loolu képp ca la mën a jaaraat ngir dellusiwaat nekk maire bu Dakar. Waaye loolu, est-ce que dina yomb ci moom, Barthélémy Dias? Boo xoolee avenir politique am, est-ce que loolu dina yomb ci moom? Jàpp ma ne dina yomb, ndaxte li koy waral, boo jëlee kuréel gi nga xam ne moom la àndaloon at yii mujj, muy Taxawu Sénégal wala Taxawu Dakar, kuréel googu xam ngeen ne neexootul ak moom ci élection yii ñu mujjee dem. Barthélémy Dias dafa créé woon mouvement bu bees sax boo xam ne moom moo ko moom, ndaxte taxul woon mu neexoo lool ak waa Taxawu Dakar. Boo jëlee beneen kuréel bi nga xam ne moo ko jur ci wàllum politique, muy PS, kuréel booba itam xam ngeen ne at yëpp, daanaka lu jege 20 at, déggootul ak kuréel googu. Kon ngir PS samp ko mu nekk mbërëm dootul yomb. Loolu li muy wane moo di ne Barthélémy Dias, avenir politique am du yomb. Te boo jëlee itam kuréel gu bees gi nga xam ne moom taxawal na ko, muy mouvement boobu nga xam ne moo ko moom, est-ce que mouvement bi am na doole mën koo yanu ngir tegaat ko ca mairie ba? Yaakaaruma ne mouvement bi am na doole jooju, ndaxte élection yi mu dem rek wane na mouvement bi amul doole yi mën koo sampaat ca mairie bu Dakar, ndaxte Dakar la muy rëy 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 rëy, benn bureau képp la ñu fa gañe. Boo jëlee coalition bi nga xam ne itam mooy Sàmm Sa Kàddu, nga xam ne moom la mujjee àndal ci élection législative yi weesu, Sàmm Sa Kàddu googu, ña nga xam ne ñoo ca nekk ci ay leader, jàpp naa ne élection locale yi bu amee itam, muy 2027, buñ ca yeggee, ñu ëpp ca ñoom ku ci nekk day wutaat waneen yoon wu bees. Waaye Sàmm Sa Kàddu moom, ñëpp xam nañu ne moom naax saay na. Kon ban kuréel moo mën a ngemm Barthélémy Dias pour tegaat ko ci mairie bu Dakar? Loolu gisaguma ko, wax dëgg Yàlla. Boo ñëwee ci ay droit politique am, est-ce que Barthélémy Dias mën na tinaa samp candidature am, maanaam mën na tinaa bokk ci ay élection, ndaxte éligible? Loolu mën naa am. Man ci li ma gëm moo di ne état bii fi nekk wala gouvernement bii fi nekk, wax dëgg Yàlla, ci li ma yaakaar mooy yenn loi yooyu nga xamante si ne dafa gaaw lool ci interdire ab homme politique mu bokk ci ay élection, gëm naa ne loi yooyu dañ koy dindi. Kon li nga xam ne moo dal Barthélémy Dias, yaakaaru mu ne dana fi nekk ba 2027. Moo tax ma jàpp ne 2027 buñ ca yeggoon ngir mu bokk ci ay élection, ne dafay jëlaat mairie bii nga xam ne moom mën naa jàpp ne dañ ko foqati ci ay loxoom, gisuma benn kuréel boo xamante si ne mën naa ngeemu Barthélémy Dias ba jox ko li nga xamante si ne mooy mairie bu Dakar. Loolu gisuma ko politiquement, gisuma Barth fu mën a jaar ba jotaat mairie bi ci ay vote. Léegi bu fekkente ne moom dafa taxaw comme ni muy taxawee woon depuis bi ko préfet waxee ne nekkatoo maire bu Dakar, mu taxaw forcé ne moom mooy nekk maire bu Dakar par force, di ñëw ca mairie ba ne dafay def ay conférence de presse ak woote ne dafay def ay visite.
De travail yooyu, su fekkente ne daf ko bëgg a wéyal, dana metti ci moom, ndaxte su boobaa mën nañ koo toppee nit koo xamante si ne da ngay woote woo loo xam ne doonoo ko. Loolu mën naa dal ci kawam, ndaxte loolu lu waa da koy tere. Maanaam yow nekkoo maire, amoo prérogative wax ci turu maire, ngay wër naan man maay maire ak di def ay activités yoo xamante ne maire moo ko war a def. Loolu Barthélémy Dias ne nii amatul sañ-sañu def ko, ndaxte tolérance biñ ko doon jox ngir ne dafa dugal recours te justice àddoogul, mën naa am justice bu àddoo jox ko dëgg. Léegi loola nekkatu fi, ndaxte justice àdduna te xañ na ko, te amatul faneen fu mu mën a jaar ci wàllum yoon ngir mën a amaat yaakaar pour jot ci maire bi. Kon mënatul wéy di wax ne man maay maire bu Dakar ak di woote ay activités yoo xamante si ne dafay lëkkaloo ak maire bu Dakar, sinon yoon mën naa dal ci kawam. Lii yëpp nag, li nga ciy jàng rek moo di ne en politique, chaque erreur paye. Njuumte boo def ci politique rek dalay dab. Te Barthélémy Dias, njuumte bi mu def ci politique mooy ànd ak ay nit ñu xeexal la ba fal la ci maire bi gën a mag ci Sénégal, ñu jël ko jox la ko, muy mairie bu Dakar, nga wëlbatiku dem ànd ak seen adversaire wala seen ennemi, ndaxte jamono yooyu ci xeex la ñu nekkoon, jàkkaarloo ak ñoom ngir màbbal seen ay jëf. Loolu mooy li nga xam ne moo dal Barthélémy Dias. Jëfam jooju mu jëf moo ko dab ba tax lii ko dal yépp daal di koy dal. Loola nag lañ cey jàng rek moo dina kóllëre dafa jara sàmm, ndaxte sàmm kóllëre dana la suturaal ci lu baree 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 bari. Ndaxte lii nga xam ne mooy article bii jëlee Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar, ñu ci bari bàyyiwuñ ko woon xel. Ñu ci bari njortoon nañu ne Barthélémy Dias de mën naa perte député gi, waaye mairie bi moom du ko perte. Te xaj na su fekkonte ne nekkul woon ne dafa taxaw jàkkaarloo ak ñii fi nekk te joxoon ko mairie bi ne damay xeex ak yéen, kon xaj na mën nañoo bañ a lëñ mbët texte yi bay génne loo xamante si ne buñ ca jaaree Barthélémy Dias mën naa ñàkk mairie bi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, xawma ku ko doon digal mu taxaw jàkkaarloo ak ay nit yoo xamante si ne ñoo la joxoon doole ba nga toll ni nga toll, waaye ñooñu ñoo ko sànq. Xaj na itam ba muy dem ca Macky Sall, amoon na gëm-gëmu ne Pastef moom du masa bokkaat ci élection bay gañe nguur gi. Loolu xam naa gëmoon na ko, ndaxte boo déggee na mu daan waxee jamono yooya, da ngay xam ne kii dafa gëm ne Pastef, Ousmane Sonko ak lu ko jege du ñu bokk ci ay élection bay gañe nguur gi. Far Yàlla nag affaire yi daal di koy njuuy, Bassirou Diomaye Faye daal di jàll te bokk ci Pastef. Loola moo yàq calculu Barthélémy Dias, loola moo daanu ci kawam, muy jëf yoo xamante ne da koo jëfoon démb. Kon nañuy rafetal sunu ànd ak nit ñi, di rafetal daal am na solo, ndaxte boo rafetalee tey, ëllëg say mbir mën nañ koo rafetal, même bu fekkoonte ne dafa nar a ñaaw sax, mën na am ñu rafetal ko. Loolu moo jara jànge ci mbirum Barthélémy Dias, ndaxte tey jii tekkeetul dara ci wàllum politique, amatul benn ndombal tànk, te itam amatul benn kuréel boo xamante si ne instant yi nii mën nga ne Barthélémy Dias mooy leaderub kuréel gi. Loolu amatu ko. Taxawu Dakar moom du fa leader. Te itam gëm naa ne Taxawu Dakar du Taxawu Dakar sax dañ ko seetaan ci xeex bi. Kon loola wane na Taxawu Dakar moom ànduñoo ak moom. Bu dee kuréelam gu bees gii nga xam ne taxawaloon na ko ci élection yi weesu, te kuréel gi sax pour nga xam tur wi problème la, loola day wone ne Barthélémy Dias fi mu ne nii moom avenir politique am daal lu lëndëm la, lu lëndëm la. Lan moo ci xewi ëllëg?
Ah, mënaguñoo wax ni exactement lii la de, waaye lu lëndam la, wax dëgg Yàlla.